Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw déglu Pam Ndiaye. Pam Ndiaye tontu nag ki nga xam ni mooy Cheikh Bara ak képp ku bokk ak Cheikh Bara xalaat. Tontu na la wax ci li nga xamante ni bi xew na ne waa Pastef ak kii luñ dégg tell ne seen leader la ñuy wax. Ñu déglu Pam Ndiaye soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Nga xamante ne man, je ne comprends pas cette démarche là de Pastef, mooy cette paranoïa bi nga xamante ne Pastef dañ koy développer, c'est-à-dire que ku jug yëkkati wax, ñu jàpp ne yow ngay waxal. Je donne des exemples précis.
Oui.
Benn, Mary Teuw Niane génn na def une contribution sur la démocratie ak affaire yeneen ak yeneen, tuddee ko l'imposture. Du début à la fin du texte bi ma lire te ñi ko lire ñëpp tudd ci kenn tur, waa Pastef jóg ne seen leader lay waxal, muy benn.
Mais pas.
Non, xaaral ma daaneel rek.
Waaw, vas-y.
D'accord nga ak man ni Mary Teuw Niane tuddul tur.
Mais dañuy wax junju doy na borom xel.
Non, mais tuddul tur, mais Mais en tout état de cause, Mary Teuw Niane tuddul tur.
Oui, c'est vrai, c'est vrai.
Benn, waa Pastef tëb ni seen leader lay waxal. Deuxièmement, président Diomaye taxaw ni saa fitna du fi naanee ñeex. Ñu ne non, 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 seen leader mooy saa fitna, moom mooy kii bi. Troisièmement, fan yi la pees weesu, toogoon naa fi di wax ci traumatisme bi nga xam ne ex détenu politique yi vivre nañ ko. Seen benn DG fàqe fële ci lang ga ni moom laay waxal. Yaa ngi comprendre?
Oui.
Quatrièmement, vendredi bii passé toogoon nañ fii di wax ci dossier Ndiaga Seck. Cheikh Bara Ndiaye génn na damay fen, te pourtant man tudduma ko.
Oui.
Waxu tudduma leaderam. Tudduma waa partem, waxuma sax ci politique, ci justice biñ ma xamee laa toog di wax, mu ne la may wax du dëgg. Et pourtant vendredi passé bëri na ay dossiers yu ma wax. Wax naa ci dossier ñoom Nabou Leye ak Aziz Dabala. Wax naa ci dossier nu mu tuddati, Ndella Madior ak yeneen ak yeneen, wax ci dossier Ndiaga Seck. Waaye léegi lan moo tax mu romb yooyu yëpp, simple dossier yëpp, ñëw exclusivement ci dossier Ndiaga Seck ne li ma ci wax du dëgg, ne damay fen? Te pourtant damay fen bi ma wax, su ma ko delloo woon, coow li na kur. Su boobaa moom mi ma ko wax, kenn du wax ak moom de, waaye man mi ko delloo, bu boobaa la ñuy toog ne dañ may yedd. Waaye ndokk ba man su may tontu nit, Ramata, ay fee laa lay tontu ak ay argument, mais pas insolence. Man yereewuñ ma may tontonteeg saaga samay moroomu papa ak di yëgati kàddu gu ñagas di leen ko teg.
Waaw, soxna si ñu ngi koy nuyu parce que wax na ko wax jë kii, nee na soxna si defe naa mi ngi tudd Ramata, parce que moom la Pam Ndiaye mujjee wax, parce que daf ko wax wax ju am solo, dana ko junj doy na borom xel. Loolu mooy li nga xamante ni moo tënk lépp, junj doy na borom xel. Pam Ndiaye xam na ni junj doy na borom xel. Léegi nag dañuy déglu, balaa ñuy ñëw ci développé ci li nga xam ne moom la Pam Ndiaye wax, dañuy déglu lan la Cheikh Bara wax. Ñu déglu li Cheikh Bara wax, après ñu soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Dajale goo kooku ku la wax da ngay demee élection, da ngay jàpp ne xam nga ne même boo waxee ci kaw ñi, mais donc du loolu en réalité loolu nekkul. Kon président ñàkk a jekku moom moo tax muy dute. Boo xoolee sax discours bi ko gars yi mënee nii tànc ko ci miir bi, andi décret bi, andi décret bi, moo tax nga jékki-jékki gis mu wut ay gars yi ñu naan waa dossier Ndiaga Seck bi sax am na fait niveau. Xanaa waaw, xanaa fait niveau kay mooy dañuy extra, maanaam amul loolu, dama koy wax, amul lenn lu niveau ci mbirum Ndiaga Seck. Amul. Gis naa Pape Ndiaye nga xam ne moom man xaw ma lu ko dal léegi. Moom kuy fen moom ngay woo, yónnee ko fen yi mu fenal la ko. Man loolu te Pape Ndiaye moom, sëñ bi, nit du yàq boppam. Ah, amul lu bees laa wax, na wax ban juge la wala lan la. Ak fan amul.
Li ci bees sax.
Waaw, dama ne même bu amoon lu bees sax ñu doo ko wax, dafa amul lenn lu bees. Waaye comme gars yi tànc nañ leen ci décret bi, léegi ñu yëkkati loolu xool.
Kaddu yi yi nga xam ne moom la Cheikh Bara yëkkati, kaddu yi nga xam ne moom la Pam Ndiaye wax ni lu tax fu ñu waxee rek ñu jàpp ni seen leader la ñuy wax. Pourtant Cheikh Bara tuddul benn yoon ne Pam Ndiaye Sonko lay wax. Cheikh Bara waxul lool. Lu tax Pam Ndiaye moom xalaat ni Cheikh Bara dafa xalaat ni moom Sonko la bëgg a wax ba tax mu koy tontu? Foofu la problème bi nekk. Lu tax Pam Ndiaye xalaat ni Cheikh Bara dafa xalaat ni moom Sonko la bëgg a wax ba tax moom mu daal di ñëw wax loolu moom? Parce que Cheikh Bara dafa weddi li Pam Ndiaye wax, tudd turu kii quoi, tudd turu Ne Sonko lay wax wala ki, waaye dane procédure bi mu wax ci Ndiaga Seck la Pape la Cheikh Bara weddi ne amul lu bees. Loolu la wax. Léegi lu tax nag moom mu war a xalaat ni dañoo xalaat ni Sonko lay wax? Li tax mu xalaat loolu rek mooy firndeel ni kon moom bi muy wax foofu la doon joxoñ. Parce que lu tax moom mu xalaat ko te kenn tudd fi Sonko fi mu toll nii? Cheikh Bara tuddul Sonko, tuddul ni ci dossier Ndiaga Seck bi la Cheikh Bara wax ni dossier Ndiaga Seck bi amul lu bees. Kon dafa weddi li Pape Ndiaye wax ne am na lu bees, loolu la weddi ne amul lu bees. Pape Ndiaye bàyyi fa li nga xam ne moo la weddi, daal ne ko yow da ngaa xalaat ni man Sonko laay wax. Léegi lu tax muy xalaat loolu moom? Lu tax muy xalaat loolu? Day dellu si li ko soxna si wax sànq ne ko junj doy na borom xel. Du Cheikh Bara dafa junj, dafa yëkkati rek nga xalaat ni dafa xalaat. Waaw, moo tax bi nga waxee Cheikh Bara it dafa xalaat ni li ngay wax sa jubluwaay. Donc pare na saay mënu nelawloo nit ñi, parce que nit ñi comprendre nañ bu baax a baax yëf yi, parce que lu baree baree bari du lu ñuy wax, waaye lu ñuy junj la pour ñu comprendre. Mën nga bañ a tudd tur, am na yu bari yoo xamante ni bii mën nga bañ a tudd tur, nit ki xam fi wax ji jëm quand même. Loolu ñépp xam nañ ko. Waaye fii moom Cheikh Bara tuddul turu ne Pape Ndiaye kii lay wax, déedéet, waaye dafa yem rek ci dossier Ndiaga Seck bi la Cheikh Bara weddi ne amul lu bees. Kon da nga ko waroon a jox ay élément bi nga koy tontu, parce que Cheikh Bara dara wax ne la waxal ban juge la wala fan la. Boo ñëwee di ko weddi, di ko jox ay kii, da ngay indiwaat ay kii, daal ne man li may wax fu leer laa ko teg, ndax fii la ak fii ak lii. Bu boobaa nit ñi daal ne ah, kii de kon li mu weddi woon ndekete kon am na lii. Waaye ñëwoo weddi woo Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara dafa weddi ne dossier bi dara beesu ci, te du Cheikh Bara donc ko weddi. Am na ñoo xamante ne nee nañ ba dossier bi kay dara beesatu ci. Donc par yenn saa yi nag am na système boo xamante ni bii gars yi dañ koy def par yenn saa yi, jéem a junj benn affaire, parce que xam nañ ni patriotes yi dañu xër. Léegi dañuy lëndëmal wax ji, du ñu tudd tur, waaye dañ lay orienté yëf yi ba patriote bi moom bu dégloo wax ci xam ni waayam la ñuy teg ci pénc mi. Bu ko defee nag ñu daa dee jëkkati kii. Loolu mooy système bi nga xamante moo leen doxal. Du ñu tudd tur, waaye xam nañ ni ñuy def. Mary Teuw Niane même système la utiliser, même façon bi la def, tudd tur waaye xam nañ fi mu joxoñ yëf yi quand même. Tey jii am na loo xamante ni bi su ma ko waxoon mën naa laa bañ a tudd, mais ku ko dégg xam. Te même chose lu tax bu xale yi nga xamante ni bi jàpp nañ leen, et pourtant tudduñu tur, waaye lu tax ñu ne leen yéen ñii kat diw ngeen di wax, et pourtant tudduñu tur. Moo tax ci njëlbeen gi ma ne li may wax samay responsabilité la, waaye ni nga ko déggee kooku sa responsabilité la, sa dégg-dégg la. Kàddu yi nga yëkkati nag moom say kàddoo, waaye ki ko dégg ni mu ko déggee kooku dégginam la. Waaw, donc mooy li nga joué fii, parce que boo waxee ne lu tax te Cheikh Bara tudd tur waxu la kii, yow lu tax nga xalaat ni Cheikh Bara dafay défendre leader am, moo tax le fait que nga xalaat loolu rek mooy indi que ni kon est-ce que du looloo nekkoon sa jubluwaay. Voilà, mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd bi nga xamante ni bii yéen.